Waaw, situation yi daal nekk na loo xam ne ni daal lu ma bett la. Mu dal sama kaw. Man nangu ay dogal suñu borom. Ndax Yàlla ñi ma tiim seere na ma, maa ngi tiim Alquran nii. Teg sama loxo ci kaamil nii. Billahi wallahi taalaahi, li ñuy wax lépp dara amu ci.
Fekk ñu Fokk ñu laal faux billet.
Setaluma xaalis. Setaluma xaalis. Fekkee woo fa ñu setalee xaalis, raxasuma xaalis.
Waaw, mën naa nekk de, mën naa nekk de. Man daal fii ak gisuma Bougazelli muy yor xaalis faux billet, wala ma gis gendarme yi teg ko loxo jël ci moom faux billet, waatam gi mu waat daal duma ko weddi. Maa ngi xaar nag ba vidéo am.
Ak suma bakkanu njaboot Yàlla ak suma bakkanu doom, lii rek moo newoon si oto bi, lii rek moo newoon si oto bi. Te man dañ ma ko jox, dañ ma ko joxoon. Waaw, clim baax na.
Ku la ko joxoon? Ku la ko joxoon?
Kalidou moom dafa voyage sax, wallaay dafa voyage, man dafa ko joxoon.
Bu yëngatu sinon affaire day
seere. Wuy ma grand grand.
Yow li ngay def nii arrangé wu.
Waaw grand, nañ ko gérer.
Dañ koy gérer.
Bàyyi bu ñu eggee fii.
Fan lañ koy gérer?
Bàyyi bu ñu eggee fale.
Brigade.
Waaw.
Non, foofu day doy waar.
Ah, doy waar ndax lan?
Foofu day doy waar.
Non, bàyyi ñu dem fii mbedd bii nii.
Non.
Ah.
Non, wax leen ma nu muy demee rek, ma gérer ko léegi.
Non, bàyyi bu ñu egg.
Ah oui, ma capitaine grand.
Ni ko bëgg a doxalee la, mais mën nañ ko gérer.
Waaw, gérer leen ko.
Soit nan lañ koy gérer.
Waaw, wax ma.
Fu affaire yi nekk ba pare.
Ak sama bakkanu doom wala ak sama bakkanu doom.
Xoolal, bul siiwa sa bopp, wax Ñu jël.
Maa ngi siiwa sa bopp.
Allez ma. Oui ma, lii rek laa yor, lii rek laa yor, te lii dañ ma ko, man dañ ma ko jaayoon, man dañ ma ko jaayoon, lii rek laa yor.
Yaa ngi siiwa sa bopp de.
Waaw. Lii rek laa yor.
Yaa ngi siiwa sa bopp.
Billaahi.
Ah, kon Kon nañ dem.
Wuy ma. Wuy ma.
Won ñu affaire
Ay ak sama tray bàmmeel amul amaatuma ko. Grand, fii sens interdit la.
Ah oui, en fait finalement vidéo am na. Kan moo génne vidéo bi du question, donte jaaduwul. Nu ñu def ba génne ko amul solo. Bouga, da nga waat ni li ñu lay tuumaal dara amu ci. Ma dëggal li nga wax boobu ba léegi, musuma dëggal kenn ku wax ni da nga yoroon ay faux billets. Fii ak gisuma ko woon nii vidéo, duma ko gëm, ndax danga ko waatoon. Man maa la jëloon benn 13 heures, fekk ma doon def journal, jël en direct ak benn dialogue bu am solo boo xam ni dama wàcce sama bopp lool, yombalal la ko lool. Ci kanam sax dinaa teg intégralité waxtaan bi yëpp, nga xam ne 3 minutes et quelque la woon. Bu lii amul woon duma ko gëm. Waat yi nga waat jour boobu noonu, xool leen waat gi nga xam ne moom la ma député Bougazelli waataloon.
Bu fekkee ni fekk naa ci ñoom, bu dee xam nañ ma rek, xam nañ ma ñoom, bu ñu taxawee, bu ñu nee xam nañ ma rek, bés boobu maa ngi ñaan ci barke Alxuraan bi ma tim, Yàlla naa faatu, Yàlla naa dee dee bu ñaaw, musuma leen a gis.
Mosoo leen a gis, xamoo leen. Li ñu lay tuumal boo ci laalee, Yàlla na nga dee deegu ñaaw. Dafa am ko la ameeloon xaalis, fay la xaalis ba nekk ay faux billets. D'accord, ba tey de man weddeeguma li ngay wax, ndax toujours maa ngi dund ak yow respect bi ma war a am ci yow en tant que député, mais en tant que sénégalais, mais en tant que itam nit ci cër bi ñu ko war a jox bu fekkee mu ngi def jëfu nite. D'accord, xamoo leen, yal na nga dee deegu ñaaw bu fekkee jëflante nga ak ñii tax laa dugal ci ñu fekk la ak ay faux billets. Mais kon lan mooy indi wax ji ak yuuxu yi?
Ay ak sama tray bàmmeel amul amaatuma ko. Grand, fii sens interdit la.
Non, fële laay jaar rond point.
La ilaha illallah. Ay waay man yàqu naa waay, ay waay man yàqu naa waay. Ah ay waay man yàqu naa waay, ay waay man yàqu naa waay.
Naa jaar fi.
Ay waay man yàqu naa waay.
Kii mi ngi lay may.
Ay waay man yàqu waay.
Nga jëlee rond point bi.
Ay waay man yàqu naa waay. Ah ay waay man yàqu naa waay, yàqu.
Non, du yow dañ la koy tuumaal, ñu wax waxuñu dëgg.
Gendarme yi waxuñu dëgg, mais lu tax yàqu naa kon? Fekkuñu la ak faux billet, ñi koy wax waxuñu dëgg, mais kon bis boobu kay ajuwul ngay yuuxu yàqu naa. Li gendarme bi génne ci loxoom te mu nekk ci sa oto, te nga ni noppi nga pour waxtaan ak ñoom nu ñu ko mën a arranger, mën koo lijjanti, ak waat yi yëpp nga doon waat ni bu fekkee li ñu wax dëgg la, yal na nga dee deegu ñaaw. Kon nekk te li am na ba nga yuuxu naan yàqu naa. Non, après nag sa sortie bi nga def nag ci Sénégal 7 nag daf la gën a dugalaat. Wax dëgg Yàlla, daf la gën a dugalaat, parce que bu fekkente ni bii yaa ngi tudd turu gendarme bi nga ni moo la filmé te naan danga koy may xaalis, yow acte bi ngay def di may nit ki xaalis pour neexal ko, tënk ko ci wàllu corruption, que ki nga xam ne day corrompre nit ki ak ki muy corrompre ñooy bokk même daan. Teraanga kenn du ko wane ci biti. Li dox ci sa digganteeg gendarme bi ngay tuumaal te amuñu firnde ci ni moo génne vidéo bi sax, même bu doon loolu am na, bu dee teraanga la, waruñu ko génne ci biti. Ni nga ko génnee ci biti, da nga ko lal ci wàllu corruption boobu itam njuumte la. Bouga, léegi seetaan leen intégralité waxtaan bi ma seqoon ak Bougazelli. Ngoon gii la dem wuy ji section recherche. Ngoon googu lañu ko téye, ngoon googu la ñu déclenché procédure levée immunité parlementaire am, te mu ni même bu fekkee convoqué wuñu ko, dina dem wuy ji pour mën a seetal deram, mën a seetal deru njabootam. Ci waxtaan bi itam waxoon na sax ñeewante gi mu am ci yaayam, suñu yaay ñun ñëpp. Yaay dafa sensible vraiment, moo tax ñu ñeewante ko lool. Mais Bouga, ci interview bi da ngay xam ni am naa lool ci moom ñeewante bis boobu noonu, parce que amaguma woon firnde ci ne liñ koy tuumaal dëgg la, ndax dama virulent ci wàllu interview, mais jour boobu dama suupu lool ànd ak moom. Nekk te yoo souplesse bi ma doon wane, nekk te yoo waa ji liñ koy waxal moom la. Xool leen sama interview bi.
Situation yi daal nekk na loo xam ne ni daal lu ma bett la. Mu dal sama kaw. Ma nangu ay dogal suñu borom. Ndax Yàlla ñi ma tiim seere na ma, maa ngi tiim Alquran nii. Teg sama loxo ci kaamil nii. Billahi wallahi taalaahi, li ñuy wax lépp dara amu ci. Seetalu ma xaalis.
Fokk ñu laal faux billet.
Seetalu ma xaalis. Fekkee woo fa ñu setalee xaalis, raxasuma xaalis. Nit ku ma yoreel xaalis loo xamee ni leer na àdduna bépp, mu yoreel ma sama koppar. War maa fay, ma di ko mu di ma dawloo, am xaalis jënd oto ak ay témoin. Keroog bi may saisir saagam, maa ngi ànd ak ku ñuy wax la colonel Djibi Ndiaye. Man maa saisir saagam, ndekete saag bi ay quatre paquet billets moo ci nekk. Li ñuy wax naan ay 31 milliards rek yëpp, dara amu ci, dara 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 amu ci.
D'accord, léegi ñu ni dañu laa woolu, yow jot nga convocation, honorable?
Waaw, xam nga keroog ba loolu amee, ba ma fa demee, comme moi si diabète, Yàlla def sama suukar bi yéeg, ndax affaire yi ni ma dikkee woon la.
Da lay bett.
Ma demoon Touba, ñibbisi, suukar si yéeg ba trois et quelque.
Wallaay.
Ñu ne ma naa toog dallu, fekk sama bët ji fulu. Ma toogoon dallu, mais fi may wax ak yow jotuma convocation, mais man dinaa yóbbu sama bopp tey dem wuy ji leen.
Tey woon waxtu?
Tey bu incha Allahu rabbi bu 4h30 jotee dinaa yóbbu sama bopp. Dinaa yóbbu sama bopp, bu laajee ma teg ci sama ndombal tànk, ma teg ci sama ndombal tànk pour si tas sama der, jaral na ma ko.
Dëgg la, ñu ni coow li dafa dem ba ci kaw a kaw a kaw, yëngal na sax état bi. Loolu am naam amul?
Waaw, loolu de man maa ngi koy doog a yëg, Alaaji Maasu, loolu moom yëguma ko fenn.
Mais situation yombul de en tant que député ci ab localité ak njaboot geek yooyu, noo ko dundee?
Waaw, métti na trop, waaye ñun ay jullit lañu te ay ndongo daara lañu, dañuy nangu dogal suñu borom. Ki ma ci doon xalaat kenn dong la, parce que man samay njaboot préparé naa leen ci nangu dogal, ndax boo xoolee jàng alxuraan laa leen njëkk a tàmmal ba genn wàll gi, waaye ñi ñett ñi wàcc, kenn ki sori lool. Man xam jàngal leen àdduna, jàngal leen nangu ay dogal. Waaw, Yàlla dogalee lii mu dal sama kaw. Ñoom ñu ngi koy dund ak gëm Yàlla. Sama yaay laa ci doon xalaat. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Bu weesoo yow, honorable, bu weesoo yow, am na yeneen juróom-ñeenti nit ñu ci bokk. Ñooñu da ngaa seqoon ak ñoom dara, te ñooñu ñu ngi ci loxoy yoon ba léegi. Da ngaa seq ak ñoom dara?
Bu fekkee ni sekk naa seeg ñoom, bu dee xam nañ ma rek, xam nañ ma.
Ñoom bu ñu taxawee, bu ñu nee xam nañ ma rek, bés boobu maa ngi ñaan ci barke Alxuraan bi ma tim, Yàlla naa faatu, Yàlla naa dee dee bu ñaaw. Musuma leen a gis, kenn laa ci xam muy Sàmb, mais ñi si des ñëpp xaw ma ci kenn. Sàmb li tax ma xam ko, ki ma boole ak moom mu doon jël si saag bi moo tax ma xam ko, mais ñi si des ñëpp xaw ma ko.
Xamoo leen?
Xaw barke Alxuraanu karim, bu dee xam naa ci kenn, Yàlla naa faatu.
Mais noppi nga tey tekki sa ndomba tànk député.
Dama ñu la man pour setal sama der, sama honneur, man du ma tardeel dara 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 ci mag ci deru Macky Sall. Pare naa pour tekki sama ndombal tànk, ñu dem ci yoon, yoon def liggéeyam.
Ñoo ko déggandoo, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Bougane nag déclenché na benn procédure ci wàllu yoon. Dossier gi ñu doon ko doon toppee ci xaalis bu baaxul bi jeexagul, liberté provisoire la am, mais moom dina kalaame gendarme bi mu foog ni moo ko def lu ñaaw lii, moo ko wax. Muy beneen dossier boo xam ne dafay ubbeekuwaat. En attendant ñuy xam ëllëgu député yi bokk Benno Bokk Yaakaar, te ñoom itam ñi leen di tuumaal ci seen ay implication ci defar ay passeport diplomatique yu baaxul. Dëkk bi moom faw mu am amee féeteeg nguur ba tax nga foog ni lu la neex def te dara du la ci fekk. Ah non, loolu moom dafay dakk.